Donc bu ñu jël siwaatee nag ci Libreville nag, yàggu fi, waaye li fi xew bari na. Manes na cee nettali rek ñaari xew-xew yoo xam ne yépp sëriñ bi bind na ko wala boog junj na ko ci ay woyam. Benn bi moo di fusillade boobu ñuy wax, te ni nga ko waxee léegi, donte version yi bari na ci, jàpp nañ ni fii la, fii ñu ne tey di Montagne Sainte. Mu wax ne tubaab bi, bi ñu pexe yi ñu doon jéem pour jëlee ko fi, bokk na ci jéemoon ko éliminer physiquement, ba tax ñu ne woon dañ koy fetal. Bi ñu ko defee, ñu def ko bisub talaata sax la sëñ bi tudd, wax ne 12 officier lañ dajale ak ki nga xam ne mooy seen kilifa, nga xam ne moo leen jox ndigal. Bi ñu demee ba toll ci war koo def, boo demee tribunaaru gànnaar bi nga xam ne mooy Ahmad Ibnul Hasan, wax na ne moom bi ñu tollee ci war a def seen jëf ju ñaaw jooju, dafa am poussière boo xam ne dafa muur tund wi yépp ba kenn gisatul. Bi poussière bi demee, gisatuñu sëriñ bi. Ñi ko doon jéem a sàkkal pexe ñëpp, ñu gis leen fa idaahum xaamiduun, noonu la ko bindee. Ñoom ñëpp ñu faatu, ñu tàggoog seen roo. Sëriñ bi fi mu ko firndee la mooy fi mu waxee ne: wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilu al ashrata wa salaasa. Yàlla may na ma ci bisu talaata secret boo xam ne gàcceel na 12 officier yi yi doon jéem a jël sama ruux ak seen kilifa gi nga xam ne moo leen doon jox ndigal, muy 13. Loolu fi la xewe woon.